Neexee ma Cheikh Seck, nuyu naa leen de. Cheikh Fall, sama gars yi.
Ah, sama gars yi.
Waaw, maa Soo jabaate gars yi na yéeg waay.
yéegal leen na yéeg.
Partagé leen live bi, gars yi mën ko seetaan, ñoo déglu, ñoo mën a déglu xam-xam, ñu waxtaanee ko, waxtaan ci làmb ji. Partagé leen live bi, gars yi.
Bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy suivre, waaw.
Aimé leen live bi.
Aimé leen,
aimé leen ko, may leen ay cœur, may leen ay cœur waay.
Waaw, ay cœur.
Laal leen ay cœur waay.
Waaw.
Laal leen ay cœur.
Yokk Waaw, da ciy baax.
maag sama waa ji, yokkuñu doole. Bon, wax nga combat bu am solo. Combat boo xamante ne ni combat bi bëri nañ ko ci préparation bi. Waaw, bien sûr.
Seen
bëri nañ ko ci seen préparation ñoom. Bi ñu defaree face à l'équipe.
Face à l'équipe.
Ki nga xamante ne ni moom mooy Liss Ndiago. Sama benn xarit Aliou, ñooy ànd every day. Aliou daf ma ni moo. Ma ni ko waaw. Mu ne ma moo Liss Ndiago sérieux na de. Ma ne ko jege woo ko. Mu ne ma moo booy bi sérieux na. Ma ne ko jege woo ko. Boo ko jege woon di nga xam ce qu'il dégage. Envie bi nekk ci moom. Booy bi fi mu li mu bëgg a def. Envie booy bi li mu bëgg dafa nekk ci biir xolam. Mu bëgg ko. Dafa daanu contre Tapha Mbeur, boobu la nekk la mbër. Bëriwaat fa ay combat, am ndam, ñëw ci digganteem ak Pokola. Déglul bu baax lu ma lay wax. Ñu bëri même pas une minute, Pokola daan ko ci, daan ko foofu. Arbitre bi ne règlement waxul loolu.
Waxul loolu.
Mais nga Mboro keroog bi ko Karbala daanee. Bërki démb yàggul. Arbitre bi ne loolu baaxul, dañoo ñëwaat mu daanaat ko. Mais Liss Ndiago bi ko Pokola daanee jël boobu, bi ñu ñëwaatee Liss dafa changé. Lan mooy def loolu? Mental.
Mental bu baax.
Mental bi nekk ci Liss Ndiago, yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Amiin waay.
Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin waay Liss.
Bëgguma kenn.
Amiin waay.
Billaahi, faraluma benn mbër, bëgguma kenn. Man bëgguma kenn, sama bopp laa bëgg, ceddo laa. Mais bu ma gisee lu baax dama koy wax, sama xol ñaawul.
Ndeysaan.
Liss Ndiago, c'est un fin champion. Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Amiin waay, amiin waay, amiin waay.
Sérieux na. Bëgg na li muy def, day déglu te newoon naa leen. Liss Ndiago mii signature ak kii dugg ci géew bi du benn.
Du benn.
Yàgg naa leen ko wax, nañ bàyyi loolu xel. Il est sérieux, il est serein. Damaa dem këram, ñuy waxtaan, mu wax ak man ne ma moo, ma ne ko waaw, mu ne ma xoolal gaale bi, ma xool, mu ne ma moo billaahi budul man du baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma ne ko xam nga lu la ko mun may? Mu ne ma waaw, maa ngi ci. Ma ne ko ful la kase ak fayda. Ma ne ko bul nekk star, bul nekk dara, xam nga la laa bëgg nga nekk. Mu ne ma ne ko un champion boo xamante ni entraînement rek ngay topp. Yow liggéeyal, toppal say entraînement kase. Nga xool Yàlla dimbali ko, mu am nit ku baax ku nekk ci ginnaaw, Alioune Gueye, un grand homme, un très grand manager. Un manager boo xamante ni mi ngi topp mbërëm, fexe mu doon un grand champion. Bu Liss Ndiago di bëree mu ñëw, nga xam Liss Ndiago lii mu doon, Alioune Gueye kese ko xeex ba ànd ak moom foofu. Ñu félicité ko, félicité Alioune Gueye. Encore une fois, ndaanaan la. Xale da ngay am kilifa. Xale da ngay am kilifa, rawatina boo dee champion. Moustapha Gueye bi muy nekk champion, nekk ci digg ndëndëm, c'était pas à lui de décider ci quoi que ce soit. Damay toog di déglu paa yi di ko wax. Père Mbaye Fall me rappelle wala moom ma di parfois des seen ay souvenirs ñoom yoo xam ni danaan ma Moodu, xale yi balaa ñoo nekk champion dina métti de. Ma ni ko ah, lu tax? Mu ne ma Moustapha Gueye bu waraan, maanaam Moustapha Gueye bu waraan dem entraînement, yére mag dàllam ak lépp fekk nañu teg, ñu organiser ko. Ma ne ko boobu ban âge la? Mu ne ma xale bu ndaw la, tolloogul sax woon boobu ci suñu nopp ci am soxna. Ñu ngi tuubaat kàddu yi. Mu ne ma mais li ko may mooy dafa am kilifa. Am ku mu bàyyi xel, am ku mu daan déglu. Xale bu ko deful du sori.
Du sori.
Ci lépp nag, ci domaine yëpp. Si domaine yëpp, kilifa boo ko amul doo sori, te Liss am na kilifa. Lac Rose dafa nekkoon ci defaru. Ci biir defaru boo xamante ne ni bi mu jëlee combat bi, gars yi danoo, parce que dafa daan Jackson. Mais nañu fàttalikuwaat, ñu xoolaat nan la daanee Jackson.
Nan la daanee Jackson, waaw, da ci am solo.
Waaw. Lac Rose bi muy bëree ak Jackson dafa piégé Jackson, daan ko.
Waaw, Jackson daa tombé ci piège bi.
Jackson daa tombé ci piège u Lac Rose.
Lac Rose.
Muy dafa bëri ak Lac Rose ak jikko. Lac Rose xam ne booy bi xeexkat la, day ñëw, Lac Rose xaw ko coqaas. Jackson xeex ak moom, song ko moom. Jackson moo dugg ci biir. Lac Rose rocceeku. Mu ñàkk combat am. Combat ba xeex ba bariwul.
Bëri ba bëri.
Ku yi fa jib, Jackson moo ko dóor Lac Rose. Lac nekkoon ci defaruwaat pour ñëwaat. Mais Liss Ndiago bii mu jël, moom Lac bi mu koy jël dafa waroon xam ne Liss Ndiago, wala bu doon liir na Liss Ndiago.
Comme ni ko Liss Ndiago jàngee moom. Bu doon moom jàngee na noonu Liss Ndiago, dina xam ne Liss Ndiago du ku ñuy xeexal dóoral ma dóor. Ku def ak maa la ko wax fii ci biir làmb, ku fi bëreeg Liss Ndiago, dóoral ma dóor, mu dóor la nga daan. Waaw.
Ndax lan?
Parce que dafay xool fi muy xeex ak yow.
Dégg naa dëgg.
Lac Rose li muy dóor yëpp mi ngi naan. Mais seetlul Lac Rose su nee nii ba sànni laaw bi, Liss Ndiago day sëgg.
Day sëgg.
Parce que mi ngi koy xool. Te saa bu Liss Ndiago siggee, dugal ko crochet.
Te day dal.
Bu baax. Mu arrière def repli bi, mu replier, Lac Rose sànniwaat, sànniwaat, booy bi sëggaat siggi, yam ci menton la Lac Rose, dóor ko crochet gauche, mu dal ci menton bi, Lac Rose daanu te munu ci dara parce que fi mu ko dóor, un mooy main foram.
Gauche bi.
Gauche bi mi ngi jóge ci ginnaaw di ñëw. Deux, ci menton la ko dal. Ci menton la ko dal. Par force dafay daanu, munu ci dara. Ba pare mooy li ma la waxaatoon léegi ci ñang baaloog Nandi Fall. Ku nekk ci constance ak kuy defaru du benn.
Mais Liss, lu ci gën a doy waar, ba mu seen face to face ba ko nit ñi gisee, dañu doon wax.
Dafa naan ay doom, man wax naan Waaw.
dafa naan doom. Yow wax nga ko.
Ne ko
Mais ñu gisaat beneen forme ci moom jour làmb ci.
Mais ndekete loolu Mooy kilifa gi ma lay wax.
lu ñu yéem.
Piège làmb ay piège la. Da ngay bëre ak mbër, ngay ñëw ci signature, seen premier jàkkaarloo. Mbër mi ngande lool. Yow adversaire bi, boo amul entourage bu baax, tu vas te dire que kii dafa ngande, dama war a dem ngande ji. Fekk na moom dalaa déclaré ngande boobu ndax day liggéey ji. Làmb ay piège la. Làmb ay piège la, dañuy waxtaan ay ay naxante la.
Ay naxante la, ay dem yee.
Lac Rose jàmbaar la, ndaanaan la. Lac Rose ay Liss Ndiago, Ada Fass, Pokola, Jacob, xale yooyu yëpp Lac Rose bokk na ci lu leen influencé ñu doon mbër. Ndax dafa nekk xale amoon âge bi xale yi am nii, moom la Lac Rose amoon, di daan ay ndaanaan, di leen dóor ñuy daanu.
Di leen agressé, nekk ci yoon.
Tolloon foofu waa di leen agressé. Yàlla sunu boroom ñëw ak ay dogalam. Waaw, mais bi dogal yooyu ñëwee nag, après booy ñëwaat da ngay jàng. Lac Rose ci écurie Fass la nekk, mais démb li mu bëre bëreewul bëre écurie Fass. Déedéet, bëre boppam la bëre. Écurie Fass sant ñu ko loolu. Gris Bordeaux ni lay xeexee?
Déedéet.
Serigne Ndiaye ni lay xeexee?
Déedéet.
Maodo ni lay xeexee?
Déedéet.
Général ni lay xeexee?
Déedéet.
Caatu Fass sax xeexeewul ni.
Xeexewul ni.
Dóoral ma dóor moo xew yi. Làmb léegi bo nee naa la dafa professionnel, mën ngaa xeex xeexu mbedd, mais du nii ko Lac Rose di def.
Est-ce que bëggoon làmb ji gaaw jeex? Parce que boo xoolee Liss yàqamtuloon dara ci làmb ji, dafa taxaw di ko déglu.
Waaw kay, léegi yow boo ñëwee nekk mag, kii doon xale. Gënu la soxla. Yow ci victoire nga jógee koo daan le plus dangereux de leur génération, Jackson nga daan. Ana Jackson? Mi ngi préparé Bombardier.
Bombardier, waaw.
Yow léegi Liss Ndiago ngay bëre. Liss Ndiago, yow boo yow Lac Rose boo ñëwee waroo dox ci kaw Liss Ndiago pour fan ko ni dama lay daan. Ba pare Lac Rose di bëre seeg Liss Ndiago, bëree li Sénégal yépp wax te juumoon nañu. Encore une fois, képp kuy chroniqueur ci làmb ji da nga ni woon Liss Ndiago Lac Rose ko mën xaajul ci moom. Man de du ma ni j'étais le seul. Mais newoon naa nan may Liss Ndiago am na chance ci combat bi.
Nañ may Dëgg la, doon nga ko wax fii ci plateau bi saa su nekk.
Te chance bi mu am ci combat bi mooy ci biir xeex bi Liss Ndiago mën na yegg foo xam ne Lac Rose balaa Lac Rose a comprendre Liss a ngi jàmm gën, te noonu la demee.
Noonu sax la amee.
Xale yi fi ñu toll danoo nekk ay xale yoo xam, surtout Liss ak Laurent, yàlla na leen Yàlla lafal cat. Xam nañ ni ñoom làmb dafa am lu mu leen mën a defal.
Lu bari.
Nañ dem ñu topp si entraînement yi sérieux, nekk ci loolu. Maa ngi demandé képp kuy xale nga nekk ci entraînement. Entraîner leen, làmb dara mënul maye dara lu dul entraînement, du sëriñ. Billaahi du sëriñ.
Kon bu ma déggee ñi naan Lac Rose loxo Liss Ndiago loxo bi dafa am tooke, kon yow da nga dindi loolu daal. Du affaire tooke.
Dama ne. Day am na am tooke. Mais fexeel ba loxo bi bu mu la dal. Loxo boobu am tooke, bu mu la dal, xeexal ak moom xeex bu réglementaire. Da nga bëgg a dox ci kawam, yaa ko mën, am na nu ñuy doxee ci kaw nit. Mais du nii ñëw jiital sa tànku càmmoñ, kii jiital basam, ngeen ne fa kii jiital ndeyjoor, mu nekk puis combat boo xam ne stratégie la laaj. Ndax Liss droite lay jiital, Lac jiital gauche am, ñoom ñaar il faut kenn ci ñoom ñaar sa tànk couvrir sa tànk morom pour kuwam mën la dal. Yow expérience boobu ngay nangu Liss Ndiago ëppale la ko yow. Entraînement na ko xale yi dem def yi. Te làmb, on ne doit pas se baser seulement ci benn entraînement. Mooy maanaam contact, duñu contact kese kese kese. Contact bi da nga koy boole xeex, boole kook muscle, boole kook it bi nga am doole. Dem bëri ji. Lac n'a pas démérité. Il s'est donné à fond. Mais daa daje ak xale bu pare.
Bu ko gën a pare.
Xale bu pare lool, ba pare jàng ko. Dañu léegi la nii rek.
Mais on se rappelle un peu.
Dëgg la.
Liss Ndiago ni Lac Rose doon watoo lay wat la doon watoo. La watu boobu mu daan def, bàyyi karaw gi ci ginnaaw.
Waaw, benn la sax, ñoo bokk même xeetu nu ñuy watoo. Lu am solo nga wax ni.
Waa léegi Liss Ndiago nekkoon fan su Lac Rose. Lac Rose am fit, am fulla, am fayda, mën a bëre, am doole. Mais yow Lac Rose nga jiitu Liss Ndiago, ëpp expérience ci làmb. Nga nangu Liss Ndiago gën la yeewu. Pourquoi Lac Rose di nangu Liss Ndiago di ko gën a yeewu? Liss Ndiago gënul yeewu, warul gën a yeewu Lac Rose. Lac Rose bëri na ay combat yu mag. Combat bii li ko daan ni na fàttali ko keroog bi muy bëreek ama neex, lii ko daanoon mooy maa la mën, damay dox sa kaw gañe la. Liss keroog bi ma ko waxee face à l'équipe ne ko Liss, Lac Rose nee na moo la mën. Dalay jàpp, duma la, daan la. Dani ma moo ma ne ko waaw, mu ne ma jàpp la, duma la, daan la, jardin la am te nekkatuma jardin.
La ilaha illallah. Kon loolu day wane xale bi màgg na.
Ma ne ko nga ni, mu ne ma nekkatuma jardin, bu bis baa dinaa la wax ne am naa bac. Te démb il l'a fait,
Il a fait. Mais bu ñëwee ci cadre état de forme, est-ce que Lac Rose état de forme bu mu indi démb baax na?
Forme bu bonul. Déedéet, su bonoon waa Fass duñ ko bàyyi mu bëre, parce que Lac daa signé foofu. Su nekk da koo signé, lii may lay wax ni da koo dafa signé. Noir sur blanc. Su amul état de forme bu baax du bëre ji, waa Fass duñ ko bàyyi mu bëre ji. Loolu mooy décision bi génn ci kuréelu Fass. Une décision sage, ñu nuyu leen ci bu baax, félicité leen ci. Xale bu pareetul écurie Fass dootoo génn entraîner ji.
Dootoo génn entraîner.
Mais lii sama problème mooy comment l'écurie a préparé le combat. Mooy est-ce que neew tax nañ li mu war a bëree, teg ne ko boo demee lii ngay bëree. Est-ce que préparé nañ ko?
Ça le
Wala laaj naa ko, wax naa ko Père Tafa démb, ñun ñu dëkkee côté Grand Dakar, Amitié, wala ñi dëkkee côté zone A, Grand Dakar, zone B, dañ daan dem écurie Fass seetaani seen contact. Mais bu combat bi desee 2 semaines dootoo gis mbër miy bëri.
Ndax lan?
Day am fenn ci biir écurie bi fii gars yi di contacter, day am fenn foo xam dañ koy bâche. Moom moo fay nekk ngir ñu préparer li mu war a bëre ba kenn du ko gis. Est-ce que écurie Fass def nañ loolu dem? Bi ma ko laajee Père Tafa, dani ma non. Xoolaat leen.
Nañu xoolaat lu bëri.
Xoolaat leen.
Mu doon loo xamante ni.
Xoolaat leen. Cheikh Omar Talla le frère.
Le frère.
Mais fii Pikine rek a fi ne de.
Non, fii waa 100% Pikine. Cheikh Omar, ñëwal.
Pikine démb daan nañu nag, daan nañu.
Démb dañoo daan. Dugg Dugg sil, dugg sil, grand Cheikh Omar.
daan nañu, dóor nañu dóor yu métti.
Mais
suñu waa ji. Mais grand Cheikh Omar, démb noo gisee làmb ji?
Moom doy naa waar.
Démb noo gisee làmb ji?
Mais yàgg nañ. Non, damay nuyu sama frère.
Ba pare, waaw, d'abord.
Suma Sama
bu baax.
Sama mag, sama xarit.
Ndeysaan.
Ñoo jàngandoo.
Ah.
Gaynde Fatma.
Sama fierté. Sama fierté.
Ah bon?
Kii ñoo bokk école.
Parce que tey moom tax na jeunes yu bëri commencé nekk ci plateau yi.
La ilaha. Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Jeune boo gis mu yor micro.
Moom moo tax.
Parce que Modou Mbaye fekk na baayam nekk ci am mérite.
Ndeysaan.
Commencé Sud FM. Ñëw fekkoon ay maamam, ay papam yoroon làmb ji.
Ndeysaan.
Ci mel ni El Hadj Mansour Mbaye.
Maam Moustapha Ndiaye, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Bécaye ñëw indi ci innovation yu bëri. Mais moom it bi mu ñëwee, yàqu ko. Parce que mënoon na mujjee puso bi.
Mu réer.
Mu réer.
Dëgg la.
Mais Modou daf koy def ak passion, def ko ak yéene.
Ndeysaan.
Moo tax su ma ko gisee salle bi. Waaw, Modou mooy.
Abonné leen, tapote leen.
mooy Waaw, moom mooy Voilà, mu ngi noonu.
Waaw, mooy Sénégal. Mais moom it kenn du moom. Moom it jàmbaar la.
Mais damay profité si tribune bi nag. Tey laa koy waxaat. Maak Ama Baldé. Démb la.
Ndeysaan.
Tey ak suba.
soog a ñëw. Ndeysaan.
Yàlla def na ma bëgg ko lool nag. Mu bëgg ma tamit. Mais nag mu nekk jàmbaar.
Ndeysaan.
Xam nga tàkkusaan bu ne am na ko.
Ndeysaan.
Démb Pikine dar nañ ko. Parce que deseeluñu dara. Ama indil nañu fa lu ne.
Ndeysaan.
Mais xam nga nekk xale, nekk borom jom. Boo demee nga gis ni mu yëkkatee seen kër.
Ndeysaan.
Nu mu sagalee ay mbokk.
Moo Ahmed Soli bii du Ahmed Soli meen bu naataange.
Naa ne
Xam naa ne mën naa nekk moom de, parce que gaa ngi leen di bëgg de.
Léegi daal mu ngi noonu. Ama daal. Sunu Ama la.
Ndeysaan.
Dina gën a defarwaat. Te dinañ ko gën a taxaw.
Dama lay wax benn Dañuy sant, non, dañuy sant déjà Pa Talla Diop bu Gaynde Fatma.
Loo ñuy wax ci moom?
Waaw, Baye Talla.
Baye Talla, yàlla nañu ko Yàlla fay.
Amin waay, amin waay.
Moom moo ñu taxawalal école Gaynde Fatma. Fa la Cheikh fa la Cheikh
Dañ maa dàqoon ñoom école dañ
Ah.
It kenn kenn musu koo dàq.
Sama Talla déggoon de.
Il faisait partie des meilleurs de l'école.
Ah bon? Ndeysaan.
Ba pare daan gérer lépp Fosco yi. Ñun bon, bu ñuy wax dañ naan moom moo ñu formé ci yu bëri.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moo tax ñu ñeme yu bëri. Ndax moom bi ñuy nekk xale, moom moo doon gérer ay Fosco.
Léegi Modou, sa émission nga nekk tu fais.
Waaw, non, defal nànk, defal nànk.
Mais il faut mu wax ci yow lu rafet.
Mu doon jàmbaar.
parce que
Est-ce que xam nga Pa Talla moo ma moo ñu école am laa génnee. Fa la kii génnee, fa la Sankara Mbay génnee.
Ah bon?
Fa la soxna Aydara jabaru Waly Seck génnee, moo nekkoon suñu rakk, ñoo ko magoon ko classe.
Ndeysaan.
Ak keneen kan.
Ndeysaan.
Defal na Maam Jaare Bey. Honorable député, ñoo bokkoon classe man ak moom.
Maam Jaara Bey meen bu Pastef.
Bu Pastef te dëkk ginnaaw raay, man ak moom a bokkoon benn classe.
Te léegi dégg naa da ngay jaay ay xar.
Am naa xaru tabaski, dama koy publicité waaye xar yi am na.
Après nañ ci wax. Yàlla nañu la Yàlla
Jërëjëf, yàlla nañu la Yàlla fayal, Cheikh Omar Talla, kontaan nañ ci yow.
Boroda.
Jantal grand, merci beaucoup, bëgg nañ ci yow loolu.
Mais dañuy féliciter Franc parce que aussi jàmbaar la. Parce que am na fu mu tàmbali. Mais si 2 ans yi.
Cheikh Omar gaa ngi lay bëggee patriote bu mag.
The same style.
Waaw, mais gars yi damay romb ñu naan kii kan la, Modou Mbaye. Modou Mbaye tam bu demee fenn.
Non, loolu c'est vrai, parce que même habitude yi, même fait, yéen ñaar benn ngeen.
Ñoo bokk formation.
Yéen ñaar a bokk benn formation, jikko ji, kaf ji, ree ji, jab ji, lépp benn la.
Ñoo bokk ay bagages.
C'est war kenn du yow, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, Cheikh Omar Talla, dundal wéral.
Champion, champion.
Ah, merci beaucoup, lii mbégte la. Ah, ku ne xam na ni deretu Pikine day sot yenn saa yi.
Dëgg la.
Cheikh Omar Talla ngir ku baax la.
Ku baax.
Ndeysaan.
Ndaanaan, nit ku baax. Nit ku fexe ba tey doomu banlieue ñu gis ko ci beneen anam. Jafe woon na xale bu am âge Di toog ci plateau de télévision yi, di wax ci politique, di wax ci réew mi.
Âge bu mu am.
Mais ku ko xam, dangay xam ne kii bi muy nekk xale ndek lii la waroon nekk. Parce que Cheikh Omar, depuis tout jeune, il a été toujours été responsable. Waaw, ñun moo ñu magoon moment bi muy def première, ñun ñu ngi def, bi muy def seconde, ñun ñu ngi def quatrième, xaw ma troisième. Waaw, bi muy def terminal, ñun ñu ngi seconde, je pense. Mais grand bu baax la.
Ndeysaan, nit ku baax la. Cheikh Omar Talla, Yàlla na ko suñu borom
jàmbaar la. Jàmbaar la, yàlla na ko Yàlla sàmm, lafal ko cat.
Ci ay analyses yu pertinent yi muy joxe ci réew mi. Ah, daa xaw a bëri problème rek.
Dëgg la. Non, noonu la.
Dafa bëri problème.
Ñun suñu formation bi, ku ci jaar doo yomb. Non, ñun suñu formation, ñun formation bu dëgër lañ ñu defar defal. Ñun gis nga yu ñuy jiiñ. Ñun ay affaire yooyu dëgër yi rek lañ ñuy jiiñ, kenn duñu jiiñ affaire bu nooy.
Non, jamais.
Parce que ñun nekkuñu ci affaire tapette.
Jamais, jamais.
Waaw, ñun formation bu dëgër bi lañ def, bu Teng bi lañ def, bu wow bi.
Day dëgër, day dëgër.
Syndicat ñëwal.
Jërëjëf jëf syndicat, ah. Buuju laal buru bara.
Waaw.
Waaw.
Laa nga lef def mango buru bara.
Mango buru bara.
Orange buru bara, mango fuusa.
Mango fuusa cey Pikine.
Waaye yow fekk benn xaalu jaamu nga bërëng.
Nga bërëng ko, ànd ak moom.
Ànd ak moom.
Yenn saa yi ñu kaji la orange.
Yox la jëli ko.
Yox la jëli ko. Loolu waa Pikine rek ko xam, ñu yaroo ci banlieue bi rek xam yooyu. Ñu ñëw ci combat ba tey, tëjee foofu noonu. Tey Liss Ndiago digganteem ak ki nga xamante ni mooy Ada Fass day doonaat beneen combat, beneen chute lay am.
Ah, Liss wax
beneen enjeu lay am. Parce que comme ni nga ko waxee woon, Liss naan na benn lag bi daanaka, kee moo des ci lag bi.
Waaw. Lag benn wax naa ko na xam ne Ndakaaru lay bëreel de.
Waaw.
Amul yooyu.
Amul yooyu de.
Ndakaaru jël Jóob sàng maar bi lay bëreel. Aada, yàlla na ko Yàlla fal cat.
Amiin waay.
Aada, yàlla na ko Yàlla sàmm. Ada Fass. Ada Fass, li nekk ci moom, li nekk ci Aada ci talent, li nekk ci Aada ci war a dem ci kaw.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla sunu borom def lépp ci boppam mu xam ko. Un très grand champion. Xale boo xam dama ko gis mu taxaw, ma xool ko, xool bindam, xam ne kii bindu Balla Gaye la am. Dafay am doole bu liggéeyee. Xale bu teel a am tur, xale bu teel a am tur, nit ñi bëgg ko. Yàlla na ko Yàlla sàmm, lafal ko cat, ba moom mu xam li ne ci kanamam, mu nekk ci. Liss Ndiago Ada Fass dafa war a mel ni Balla Gaye Modou Lo en 2010.
En 2010.
Ñoom ñaar dafa am benn jeune, toute jeune génération bu nekk ci suuf. Ñoom ñaar, Liss ak Ada, vous avez le devoir de faire aimer la lutte aux jeunes les plus petits.
Les plus Ay exemple lañu doon.
Aux plus petits. Ay exemple la ñu war a doon. Ay exemple la ñu war a doon. Ñu ñaanal leen Yàlla sàmm leen. Yàlla teg ci ñoom loxo.
Amiin waay.
Ba seen carrière ñu yeggali ko. Parce que xale la ñu yoo xam làmb da leen soxla. On a besoin de man chaque jour ma xuloog Ada. Chaque jour ma sànni ko ay xeer. Mais damaa xam li mu doon, xam fi mu war a mën a yegg, xam li mu war a am. Ada Fass, il a plus d'un milliard et demi devant lui ci làmb. Ada Fass, ñi ngi wax waxu 500 millions ci làmb. Moom ak Liss Ndiago ñoo war a yóbbu cachet làmb foofu, parce que moo doog Balla. Ñi ngi fi, ñoo ngi fi toog nañ. Ñoo ngi fi toog nan. Mais ñaar ñi am nan influence bi ñaar ñee amoon.
Bi ñaar ñee amoon.
Kii Géejawaay ko toppoon, kii Parcelles, kii Ndakaaru jëpp. Lu ko talee boo paasee wàccee Kasoor ba Liberté 6. Jógee Liberté 6 ba Soumbédioune, Soumbédioune ba biir Colobane.
Biir Colobane.
Ñooñu ñëpp, Ndakaaru gépp Ada Fass la ñuy topp. Kii banlieue, lu ko dalee postu Thiaroye jëm Kër Massar.
Kër Massar.
Ñëpp moom la ñuy topp.
Malika bi yëpp.
Ñoom ñëpp moom la ñuy topp.
Xale yi.
Léegi nag xale yooyu nag dafa am lu leen war, nañ leen encadré, nañ leen teg ci loxo yu baax, ñu doon ay vrais sportifs, def leur tête qu'ils doivent être de très grands sportifs.
Grands.
Ñoom ñoo ñu war a jaayal làmb. Ñu ngi jëm Dakar 2026. Les JOJ.
Les JOJ, après, il fallait que ñu ñëw ci loolu.
les Jeux olympiques de la jeunesse. Yooyu yëpp mi ngi ci sunu kanam. Te li mu mën, li ci làmb mën a wane wala li ci làmb war a am bari na. Te ñoom ñaar ñooñu dañ ci am rôle. Dama leen baal nag lu toll ni tarfatal ay nii bu yeboo seeni supporters bàyyi ma wala ñu mere ma, parce que j'ai besoin d'eux. Parce Que dafa am fu ñu war a dem.
Koo bëggul doo wax ci moom lu baax.
Waaw, te ku ma wax kay, ku ma bëggul man du ma la critiquer, du ma sax wax ci yow.
Dëgg la, nit ku lay critiquer dalaa bëgg.
Waaw, qui aime bien châtie bien.
Bien.
Te gars yi dañuy fàtte loolu.
Tubaab ko wax.
Xale yu ndaw yi nag xamuñu loolu.
Dëgg la.
Mais nañ ñoom ñaar, Liss Ndiago, Ada Fass, ci seen carrière, man ku leen di suivre laa, ku leen di bàyyi xel laa, du ma leen may lii. Ndax danoo war a bokk ci ñi téye làmb.
Jërëjëf Dogo.
Inch'Allah.
Kon loolu entre parenthèse la bu amoon solo, mu doxoon ci combat bu am solo, Liss Ndiago ak ki nga xamante ni mooy Lac Rose. Ñu gis Liss Ndiago am ndam ci kawam, mu doon ndam loo xamante ni ndam lu mucc ayib la ci li nga xamante ni mooy banlieue bi. Mais dañuy ñëw nag ci li nga xamante ni mooy grand combat bi, comme te waxtu wi mu ngi ñuy bëgg a xoj. Grand combat bi, cey Ama Baldé Franc.
Waaw.
Dogo, combat bi yéeme na.
Bokk les choses, les mots vont se répéter.
Surprise amatina, mën nañ ni.
Waaw, déedéet.
Surprise ci ñenn ñu bëri ci làmb, parce que boo xoolee Ama lañ joxoon favori bi, am déet?
Ci xeex.
Ci.